Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.
Bismil xaddiimi, barkeb Borom Tuuba aji màgg ji. Kon nu wéy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tombub 22. Waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi. Borom Tuuba aji màgg ji mas naa laaj Sëriñ Amsatu Jaxate alayhi ridal qadim, ne ko: faasat xilaami, ana noo leen koy firee? Mu ne ko: faasat, texe na, xilaami, samay xalima. Borom Tuuba aji màgg ji ne ko: boo leen ko jàppee noonu rek day daal di gàtt. Ne ko: faasat xilaami, faa gi mooy furqaan, alif gi mooy injiil, razin gi mooy sabuur, taa gi mooy Tawreet. Borom Tuuba aji màgg ji ne ko: ñeenti téere yooyu seeni mbóot xilaam yi mi ngi ci sama biir xalima. Jërë ngeen jëf. Ki newoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Njaay wa kaana xaqan. Yàlla nañu Borom Tuuba aji màgg ji nangul sun koor ci barkeb xasaayid yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.